أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñoo ngi ci firi téere di firi téere bi ñu wax Matnu Arbaina Nawawiya. Firi woon na darsu bu njëkk ak bu ñaareel bi, ñu ci darsu bu ñetteel. Mu ne la xadiisu saalis, darsu bu ñetteel bi. Mu ne an Abi Abdurahman, jëleen si baay Abdurahman, Abdullah ibn Omar, Abdullah doomu Omar bun Xataab, doomu Xataab, radiyallahu anhuma, yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala, wax na: sami'tu, dégg naa, rasulallah, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli xewal dolli ko musal. Bu ne jëlee leen si baay Abdurahman, si Abdullahi bun Omar bun Xataab, bu ne yàlla na Yàlla gërëm. Abdullahi bun Omar ne dégg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne, kon waxut jëlee naa wala daa dégg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne, yaqulu, wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne, yaqulu, wax, bu ñu tabaxee neen al islam, islam, ala xamsin, ci juróomi ponk. Shahadat, mooy seede, an laa ilaha, amul benn buur mu jaamu, illallah, ku di Yàlla. Mu ne Omar dégg na, Abdullah ibn Omar, Abdullah ne dégg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dégg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne tabaxee neen islam juróomi ponk. Kon islam su nekkoon néeg, su nekkoon kër, boobaa mooy am na juróomi poto. Mu ne shahadat ba ci njëkk mooy shahadat an laa ilaha, mooy seede amul benn buur bu ñuy jaam ku di Yàlla, wa anna Muhammad, na Muhammad, rasulullah, yonent Yàlla, wa iqaami salaati, ak taxawal julli, wa itaay zakat, ak jox azaka, wa hajjul bayt, ak aj kaaba ba, wa sawm ramadan, ak woor weeru koor. Rawaahu, solo na, wa hajjul bayt ak aj kaaba, sawm ramadan ak woor weeru koor. Mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne Omar, Abdullah ibn Omar, Abdullah ne dégg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla, ponk islam juróom la. Bis njëkk mooy seede na Yàlla amul benn buur bu ñu jaam ku di Yàlla, ne seede na Muhammad Yàlla ko yónni, ne seede na kon ne gëm ne ñaari baat seede yi, ne gëm ñaari baat seede yi ba pare, mooy seede na amul benn buur bu jaam ku di Yàlla, ne seede na Muhammad yonent Yàlla. Mu ne iqaami salaat, na taxawal julli. Bu ñaare mooy na bu njëkk na taxawal julli. Julli mooy su nekkee ki nga xamante ni dafa weddi julli ba waa yéeféer la, waaye su nekkee gëm na ko bañ kaa def, ba waa dañ koy tuubloo, dañ koy wax, dañ xaar ba waxtu bi des benn rakan, su nekk tuubal, su tuubu ñu rey ko. Te jullit kala laaxira Yàlla moom lay njëkk réglé. Kon sa julli su baaxee rek ñu dugal àjjana, waaye su ne julli woo baaxut, après kon ñu dugal la safara. Ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam day ñëw fekk gaay si safara, ñe maa salakakum fii saqar, la moo leen dugal si safara? Après ñoom tamit ñe qaalu lam naku minal musallin, ñi de nekkoon di julli. Kon ñi kon lu leen dugal safara mooy julli. Kon ñàkk julli, kon lu njëkk alaxira lu fi njëkk xool mooy julli. Sa julli su baaxee rek waa sa jëf yi baax na, waaye soo nekkee xool julli baaxut rek, boobaa seen jëf yi kenn du ko xool, dugg safara. Mu ne kon ku weddi julli yéeféer la, waaye su nekkee gëm na ko bañ kaa def, buñ koy tuubloo 3 fan, su tuubu dañ bàyyi ba waxtu bi des benn rakka, su tuubu ñu rey ko. Mu ne waaye kooku noonu suñ ko reyee, kooku julli la, waaye suñ koy suul si armeeri julli ñi lañ koy suul, waaye armeeri julli lañ koy suul, waaye su koy jullee ñu ko ñàkk daraja moo koy jullee, waaye nekkut ay sëriñ ñoo koy jullee de. Boobaa moom kon su nekk ay sëriñ, boobaa ñeneen mën nañ ko def. Moo tax kon ku ñàkk daraja lañ koy jox mu jullee ko. Mu ne wa itaay zakat, ak joxe azaka. Ñaare bi mooy jox azaka. Azaka koo weddi yéeféer la, waaye azaka koo weddi yéeféer la, waaye koo gëm te def ko, boobaa dañ koy wax mu jox azaka. Su bañee, boobaa ñu xeexal moom, jël alal bi génnee ko azaka. Waaye boobu noonu kenn du jublu rey, duñ si jublu rey de, dañ koy jël génnee rek pour jël, dañuy jël pour jël kii bi, alal bi. Waaye nag su nekkee dafa rey kenn, moom su reyee kenn, boobaa dañuy fay ko si moom, waaye suñ ko reyee moom, boobaa moom mooy perte. Kon soo joxewut azaka, te sooy joxe azaka sa alal di gën a yokk, waaye soo joxewut azaka, boobaa sa alal boobaa dafay gën a wàññeeku. Ba sa soo joxewut azaka te sa alal denc ko rek, boobaa moom alal boobu moomoo ko, ndaxte miskin yi ñoo ko moom, miskin yi ñoo moom alal boobu noonu nga téye. Te kala alaxira alal boobu noonu mooy soppeeku nekk jaan. Su soppeekoo nekk jaan na, alal boobu naan Alal mu lekk la, mu lay lekk naan man de maay alal bi nga xamante ni moom na denc woon bañ a jox azaka. Kon xamal na nooy gën a jox azaka alal bi di gën a yokk, waaye sooy bañ a jox azaka alal bi moom dafay wàññeeku. Mu ne kon boo mooy bu ñaar wa xajul bayt, aj kaaba ba, xaj kaaba ba moom ko wedd yéeféer la, waaye ku ko gëm te def ko kooku dañ koy bàyyi Yàlla, ndaxte kooku aj kaaba mun naam am na nganti si biir kenn xamu ko, te kooku Yàlla rek moo xam ngantam, te kon moo tax Yàlla lañ koy bàyyee, kenn du ko def dara. Wa sawmu ramadan ak woor weeru koor, woor weeru koor ku ko wedd yéeféer la, waa ku ko gëm bañ kaa def boobaa dañ koy xaar ba waxtu, dañ xaar ba waxtu bi nga xamante yéene rek moo des, si yéene wun ñuy rey ko. Mu ne waaye juróomi ponk yi yëpp su nekkee ki nga xamante ni dakaa weddi dañ koy tuubloo 3 fan, su tuubloo su tuubul ñuy rey ko. Kon juróomi ponk yi benn rek soo si bàyyee benn rek boobaa kon ponk yi day daanu. Kam ki nga xamante ni kam benn néeg boo xamante ni am na juróomi poto, benn poto bi su daanoo rek boobaa poto yëpp ay ànd màbb. Mu ne rawaahu solo na ko Buxaari wa Muslim. Kon Buxaari ak Muslim ñoo solo xadis bi. Kon xadis yu ñu waxaale fi ñu jàngale Buxaari ak Muslim ñoo solo xadis yoo xam ne Buxaari Muslim ñoo gën a wérle téere gannaaw Alquran. Mu ne an xadis rabi darsu ñeenteel. Mu ne an abi Abdurahman, jëleen si baay Abdurahman Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah doomu Mas'ud radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ne jëleen si baay Abdurahman Abdullah Mas'ud, Abdullah Mas'ud mu ne jëleen si yonent, yal na Yàlla gërëm. Kon radiyallahu anhu, kon moom kenn ki jullit la waaye moom du keneen ki du jullit, moo tax waaye su nekkee ñaar ñu jullit la radiyallahu anhuma la ñuy wax. Mu ne qaal wax na haddasana waxtaan nañu Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla doolu ko doolu ko musal. Kon ñoom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, kon saaba yi danañ toogal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di leen wax seen diine, di leen ñuy nettali, di leen ñuy jàngal seen islam. Kon moo tax danañ waxtaanal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxoo moom yonent bi as-saadiq aji dëgg la, almasduq may kun dëggal, yonent bi may ku dëgg ki nga xamante ni may kun dëggal. Mu ne inna ahadukum na kenn si yéen yujma'u dañuy dajale xalqu bindam fi batni ummi si biir yaayam arbaina yawman 40 at nutfatan ci toqo man yi. Mu ne na kenn si yéen day bind, kenn si yéen dañuy bind toqo man yi mu nekk si 40 at yoo xamante ni toqo 40 fan. Kon kooku su ne man yu boobaa bu su toq man yu boobu noonu mooy dem ba xamante ni day tasaaroo, su tasaaroo si biir bi. Léegi su pare 40 fan lay toq man yu di tasaaroo. Mu ne su mayekun topp mu nekk alaqatan di lu mu darat mislu zalik comme noonu. Su mayekun topp mu nekk mudaqatan ab suux mislu zalik topp mu nekk. Su ma yusal topp mu yónni ilay jëm si moom al malaku malaka bi fayum fekk ñu wal fii si moom ar ruuxu ruuxu. Mu ne su paree na su paree kii bi mooy su 40 jours yi yooyu noonu suñ ko su 40 at yi boobu lañuy defee toq man yi. Su paree après ñu defar lu mu deret, suñ defee lu mu deret ba pare ñu def ko suux, suux moom ñu xaral ko gémmiñ mu nekk commencé am yax, ñu xaral ko gémmiñ, defal ko bët, defal ko nopp bam nekk doomu jëm doomu aadama. Kon ñëpp ku moom moo xam borom alal bi ñu ñëpp toq man yu loon, moo xam ne ku ñàkk, moo xam ne ku risque, ñu ñëpp toq man yu leen dem ba nekk tey ay mag. Mu ne kon ñëpp te 40 at yi mooy yooyu yëpp soo ko daje, soo ko boole 40 fan yi yëpp soo ko boolee boobaa mooy nekk 4 weer, ñeenti weer lay mooy ñetti 40 fan yi yooyu noonu soo ko boolee mooy nekk 4 weer, ba 4 weer soo ko boolee mooy nekk 4 mois. Kon si 40 fan yooyu noonu 40 fan yi wax yi mooy dem ba nekk ñeent, mooy ne dem ba nekk ñeenti weer. Su nekkee ñeenti weer, ñeenti weer mooy dem moo nekk comme ça 4 mois. Kon si doomu aadama mi si loolu lañ koy bindee. Mu ne sum après summa yusal toog mu yónni ilay jëm si moom almalaku malaka fay faq ñu wàll fii sim arru ruux.
Fa yunfiqu, ñu wal fii si moom ar ruuxu, ruux bi. Mu ne su pare Yàlla yónni malaaka bi mu walal ko, mu defar ko ruux ba pare. Wa yu'maru, ñu digal, bi arba'i kalimatin, si ñeenti baat, bi katbi risqihi, si bind wërsëgam, wa ajalihi, ak bind diiram, wa amali, ak bind jëfam, wa saqiyin, ak bind texaaji, aw saidin, wala ku nama texe. Ne su pare su defee loolu ba pare yoon, après Yàlla yónni malaaka mu wal, mu defal ko ruux. Su pare mu digal ko ci ñeenti baat. Ñeenti baat yi mooy bind wërsëgam, na wërsëg boo xamante ni képp ki xamante ni wërsëg mu nar am balaa moo dee dina jot wërsëgam. Kon ku nit ki bu mu yàkkamti wërsëg, na te wërsëg boo na am rek balaa nga dee dina jot sa wërsëg. Waaye nit ki su sàccee, sàcc boobu lu mu sàcc noonu, loolu wërsëgam la, dafa yàkkamti rek, waaye su toogoon rek wërsëgam fekk si ko. Kon su toogoon rek wërsëgam fekk si ko. Mu ne ak ki nga xamante ni dañuy bind diiram, mooy ki nga xamante ni dañuy bind diiram mooy kañ lay dañuy bind jëfam, bind diiram, mooy ki nga xamante kañ lay texe, su nekkee day dee ñe suba lay dee wala yooyu noonu. Waaye dañuy bind tamit texaaji, dañuy bind texe. Texaaji mooy ki nga xamante ni dafa nama texe, texaaji mooy ki nga xamante ni Yàlla da nama dugal safara, texe mooy ki nga xamante ni dafa nar a dugg àjjana. Waaye na bind dinañ bind kon texaaji mooy ki nga xamante ni ku nama texaaji mooy da ku nama dugg safara, waaye ku nama texe mooy ki nga xamante ni dafa nar a dugg àjjana. Kon dinañ bind diiram, bind jëfam. Su nekkee dafa war a jëf, su jëfee lii lay wala jëf su kon avant muy juddu. Kon dañuy def diiram, bind diiram, wërsëgam, bind jëfam, bind texaaji, bind texe. Kon dañuy bind diiram mooy ki nga xamante ni suñu waxee 40 at, 40 at lay dund. 40 at yi boobaa du si wàññi dara, duñ ci yokk dara. 40 at yi su jotee rek boobaa day lay dee. Waaye su nekkee tamit dana wax 100 at lay dund, su 100 at yi jeexee day kon day dee, waaye kenn du si yokk dara, kenn du si wàññi dara. Su nekkee jëf bu ñu jëf, suñu waxee day jëf sangam comme ça lii lay def, boobaa jëf boobu lay def, boobaa mënul def leneen lu jëf bu Yàlla bindu boobu. Kon koo xamante ni dafa nama texaaji, kon noonu la texaaji tamit. Koo xam dafa nama texaaji mooy koo xamante dafa nama dugg safara, waaye ku nama texe mooy ki nga xamante ni dafa nar a dugg àjjana. Kon loolu lépp si gannaaw ba mu nekkee si biir boo loolu Yàlla bind ñeenti wërsëg, si la bind wërsëgam, bind diiram, bind jëfam, bind texaaji, moo xam ku nama texe la, moo xam ku nama texaaji. Mu ne fa wallahi maa ngi gën ci Yàlla, ku gën ci Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne fa wallahi maa ngi gën ci Yàlla allazi nga xamante ni laa ilaha amu kenn ku laa ilaha amu kenn ku du moom, laa ilaha amu benn buur mu jaam xayru ku du moom. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo naa ñàkk gën ndaxte yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko wax, moom lu mu wax, kon lu mu wax rek si Yàlla la ko jëlee. Kon yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo naa ñàkk jën gëñ, waaye lu mu gën ñi lii lu am importance moo tax mu gëñ. Mu ne fa wallahi maa ngi gën ci Yàlla alladi nga xamante ni laa ilaha amul benn buur mu jaamu xayru ku du moom. In ahadukum, na kenn si yéen, la yamalu, dana jëf, bi amalil ahli janna, si jëf waa àjjana. Mu ne na kenn si yéen dina jëf jëf bi nga xamante ni jëfu waa àjjana la. Mu ne hatta maa yakun, ba mu nekk, baynahu, digganteem, wa baynaha, ak diggante safara, ila zira'i, lu may xasab. Mu ne dina jëf jëf aji, jëf àjjana mooy def lu baax, di def lu baax, waaye dina dem ba nga xamante ni nekk si digganteem ak diggante safara xasafu. Kon su nekkee wa baynaha, ak diggante moom àjjana, mu ne su nekkee nag tamit comme ça dafa jëf jëfu waa àjjana, su jëfee jëfu waa àjjana, su demee ba nga xamante ni lu des mu dee xasaf, lu des mu dugg safara, xasaf rek moo. Mu ne lu des mu dugg àjjana, xasabu rek moo des. Boobaa xasabu boobu noonu moo des rek fa Yàlla dogal, Yàlla def su nekkee ki nga xamante ni dafa nama texaaji, Yàlla def mu def benn jëf ba nga xamante ni jëfu safara ba nga xamante ni Yàlla du ko bëgg, du nangu jëfam boobu noonu, léegi Yàlla dugal ko safara. Kon ñi ki waaye jëf bu mu màgg, su nekkee dafa def jëf ba nga xamante ni jëf boo xamante ni moo la commencé, boobaa mën na deewaale jëf boobu lu ëpp na, mën naa tàmm jëf ju baax ju noonu ba deewaale ko. Waaye Ku nekk daal tàmm jëfu saf jëfu bon, lu bon rek lay def. Boobaa lu ëpp moom dafay dee deewaale ci lu bon lool. Waaye par exemple mën naa ñëw def jëf lu baax, def lu baax, def lu baax ba nga xamante ni li des mu dugg àjjana, xasab moo des, Yàlla def mu def benn jëf ba xamante ni Yàlla du ko nangu, léegi ñu dugal ko safara. Waaw, kon lu jara ñaan rek mooy Yàlla may mujj bu rafet, ndaxte mujj bu rafet rek moo jara ñaan. Ndaxte nit ki mën na kon mën na gis nit ki xeeb ko, xeeb ko na foo ne kii moom safara rek la xaajoo la yenante ko. Léegi fa Yàlla dugal lu des mu dugg safara, xasabu moo des, Yàlla dugal ko àjjana. Mu ne fa yasbiqu dana jiitu alay lu des mu dugg, mu ne lu des mu dugg àjjana, xasabu rek moo des. Mu ne fa yasbiqu dana jiitu alay si moom alkitaabu téere, fa ya'malu dana jëf. Fa yasbiqu dana jiitu alay si moom alkitaabu ndogal, fa ya'malu dana jëf bi amali ahli naar, si jëfu waa safara, fa yadxuluha mu dugal ko. Wa in mu ne nit ki tamit mën naa jëf jëf ya nga xamante ni jëfu waa safara rek lay jëf, jëfu waa safara. Mu ne wa inna ahadakum na kenn seen la ya'malu dina jëf bi amali ahli naar, si jëfu waa safara, hatta ma yakun ba mu nekk baynahu diggantem wa bayna diggante safara ila zira'i lu may xasabu, fa yasbiqu nu jiitu alayhi si moom alkitaabu ndogal, fa ya'mal mu jëf bi amali ahli janna, si jëfu waa àjjana, fa yadxuluha mu dugal. Mu ne kon nit ki mën naa jëf tamit jëfu waa safara, di jëf waa safara ba xamante ni ku ko gis kii safara, nit ki safara da kay foog sax léegi, te fekk noonu kooku ku na ma dugg àjjana la. Moo tax léegi muy jëf-jëf waa safara, su demee ba nga xamante ni li des mu dugg safara, xasabu rek moo des. Léegi Yàlla def su nekkee koo xamante dafa nar a texe, Yàlla def mu ne mu def jëf-jëf nga xamante ni lu neex Yàlla, wala mu seede, wala mu def, wala mu seede, wala mu tuub. Boobaa kooku su tuubee, boobaa kooku noonu Yàlla da koy dugal àjjana. Lu tax? Ndaxte dafa nar a texe. Kon nit ki mën naa jëf-jëf nga xamante ni safara na koy foog, te fekk na kooku àjjana la nar a dugg. Wala ki nga xamante ni mën naa jëf-jëf nga xamante safara la, jëf yoo xamante ni àjjana la, di def lu baax, di def lu baax, na foo la li fa Yàlla dogal li des mu dugg àjjana, xasab moo des, Yàlla def ko mu dugg safara. Mu ne kon hatta maa yakun ba mu nekk baynahu diggante wa bayna diggante safara illa zira'in lu may xasabu, fa yasbiqu dina jiitu alayhi si moom alkitaabu ndogal, fa ya'mal mu jëf bi amali ahli janna, si jëfu waa àjjana, fa yadxulaha mu dugal ko. Mu ne kon ki nga xamante ni digganteem dafay def lu bon, def lu bon, def lu bon ba nga xamante ni li des mu dugg safara, xasabu moo des. Boobaa xasabu moo des, fa Yàlla dogal, Yàlla def mu def lu baax, mu dugg àjjana. Kon rawaahu solo na ko Buxaari wa Muslim ak Muslim. Buxaari, Muslim ñoo solo xadis bi. Kon xadis ñu fi jàngal daanaka Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, te wax nañ Buxaari, Muslim ñoo gën a wérle téere lu may Alquran. Mu ne kon loolu lañ jotoon andi si dar suñu jëkk bi. Li si jub si Yàlla, li si dëng suñu gàtt xam-xam la. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.